Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa jëmm. Di ñun waa Ansaarud-Din Pikine ñoo fi ñoon tey seet si Cheikh Ibrahima Sow, di imam, di oustaz, di muqaddam bu ñu ràññee si pays bi. Waaw, Cheikh Oustaz daal, ñu ngi amoon ay question, ay laaj yoo xamante ne yu jëm si jeunesse bi ak seen taxawaay si société bi. Ak deuxième question bi mooy maanaam ak ban taxawaay lañ war a mën a am si mbas bi lëmbee àdduna bi, muy wooye Covid 19 di coronavirus.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu àddina bi yëpp, rawatina Sénégal, di jiital na yoo bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim al Khalifa mi nga xam ne tey moo wutu Cheikh Ibrahim ci kaw suuf, di nuyu imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, waaye di nuyu it Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Baba Lamine mi nga xam ne mooy représentant al Khalif fii ci Dakar. Waa Ansaaru Din bu Pikine ci njiitalu rais muy président Mouhamadou Mbeng ak mbooleem ñu dëkkee Pikine ñoo fi ñëwoon, sàkku woon ñun ak ñoom ñu def waxtaan, def émission bu jëm ci wàllu taxawaayu ndaw ñi ci faydu bi, ci gëstu xam-xam, ci liggéey ci àddina bi ak ni mu toll tey, yan taxawaay lañ ci war a am, rawatina li nga xam ne moo lëmbee àddina bi muy feebar bi ñu tuddee coronavirus. Liñ ci mën a tënk rek, incha Allah, ñu doyloo ko, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix. Di wax ne daal, sëñ bi, su fekkee dégg naa li nga ma laaj, waa Ansaaru Diin bu Pikine, gannaaw bi ñëwee soxla loolu ci ñun, ñu ngi jaaree émission bi. Awalan, Cheikh Ibrahim moo taxawal Ansaaru Diin. Dana laaj nga ne kon baat bi lu muy firi? Ansaaru Diin mooy dimbale diina. Nga déggee ci ne Cheikh Ibrahim diina moo ko ñor. Bu doon fa ansaaru fayda, nga ne faydu bi la bëgg ñu dimbale ko, wala mu ne ansaaru tariqatu tijaaniya, nga ne dafa bëgg ñu dimbale tarixa bi. Waaye déedéet, ndax bul fàtte ne faydu bi ak tarixa bi yépp, ki leen jur mooy lislaam. Moo tax Cheikh Ibrahim ci déggam ak ci xamam ak ci ràññeeyam mu ne ansaaru diin, dimbale diin. Kon dafa yaatu. Lu taxoon mu sos ko nag bari na lool. Ba léegi loolu mu ngi dox, donte ñàkkut ay yu ñu war a joyanti waat. Waaye loolu, ki nga xam ne tey mooy kilifa gi nga xam ne ñépp ci keppaaram lañ nekk, muy alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim, mooy président bi. Secrétaire international bi nag ci Ansaaru Diin mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baba Lamine. Secrétaire national bi nag mooy ñi dëkkee Sénégal, mooy Mouhamadou Munhamina Ibrahim Niass. Su boobaa nag loolu dafay baax ñu xamee ko noonu. Ndaw ñooñu na nga xam ne tey ñooy ndaw Ansaaru Diin, di jullit waaye tënku ci tarixa tijaan, waaye tënku it ci faydu Maulana Cheikh Ibrahima Niass ibnu maam Alaaji Abdullahi Niass. Kon tey dafay baax, mawdo bi mooy actualité bi ñu war a waxtaanee, mooy al mustaqbalu shabab wa mawaqifuhum fi jaihati corona, mooy aveniru ndaw faydu bii mu dëppoog jamono tey, feebar bi nga xam ne ñëw na ci àddina bi muy corona. Su boobaa li ñu war a njëkk a xam ñun waa faydu, di ndaw faydu, awalan mooy lan la Cheikh Ibrahima indi ci àddina bi. Baye Niass li mu indi mooy fexe ba ñëpp xam, fexe ba ñëpp gindeeku. Wax na ko: wal ummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila xadarati bari rahim ilahina. Nation bi sama jublu ci ñoom mooy mu omat leen jëmaleen ci pays Yàlla bi nga xam ne mooy barru te mooy rahim.
Muy aji baax te mooy aji yërëm. Loolu rek mooy objectifu Cheikh Ibrahim. Su boobaa nag ñun ndaw ñi suñ taxawaay tey pour ñu tabax àddina wala ñu bokk ci ñi koy tabax, fokk ñu jiital lu ñuy wax al ilmu, muy xam-xam. Ndax Baay moo ko wax kat, Baay nee na al ilmu huwa al imam, xam-xam daal mooy njiit. Ku xam yaay jiite, ku xamut waroo jiite kenn, boo jiitee di nga yàq. Te li Cheikh Ibrahim wax loolu la Alquran wax. Qaala taala wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Yàlla mu ne binduma nit ak jinne lu dut ñi jaamu ma. Ibnu Abbas mi nga xam ne Yàlla déggloo na ko Alquran ak ay taawilam, ndax yenentu moo ko ñaanal, mu ne yaabudooni ay yaarifuuni, jaamu gi daal mooy xam gi. Kon àddina lépp li ci jiitu mooy xam. Alquran waxaat ba tey ne wa allama aadama al asma kullaha. Yàlla mu ne maa xamal aadama suñu maam mboolem tur yi. Boroom xam-xam yi nag taxaw nañ foofu, ñu ne al asma liñ ci jublu mooy rumuus, mooy junj yi. Ñu ne déedéet, al luxaat mooy xamle kàddu yi ak baat yi, ñu ne loolu la. Waaye lu mën a xew rek, al asma kullaha lim làmboo bari na, waaye ci tënk daal xam-xam alquran moo ko jëkk a wax. Am na hadis bu siiw ñu koy wax utlubul ilma walaw bi siin, sàkku ji leen xam-xam donte da ngeen di dem ba siin. Hadis boobu nag gaa yi tuddee nañ ko hadis, waaye lays bi hadis, du hadis, waaye waxu boroom xam-xam yi la, waaye mën nañ koo jël ndax alquran dëggal na lu mel noonu la. Boo demee ci Tabsiratul Anam bu Cheikh Ibrahim, anal ilma huwal imam, Baay mu ngi la fay wax importance su xam-xam, njëriñu xam-xam, lu xam-xam mën a def ci àddina. Baay mu ngi la koy jàngal ci téere boobu. Wax naa benn bés Alaaji Abdullahi al Xalifa di taawam di doomam ne ko jàngoo tari daal loolu moom fen la, ay nar la. Nit daal bu jàngut warta tari, kon ki jàng moo war a tari. Tey nag ñi jàngut ñooy wax, ñi jàng tey noppi, moo tax li yàqu tey yàqu. Kon foog ñu dem jàng. Bu ñu demee ci boroom xam-xamu Imaamul Ghazali Abu Hamid, wax nañ ne moo wax ne al ilmu talabtul ilma li gayrillah, sàkku naa xam-xam te Yàlla taxul. Fa abal ilma illa an yakuna lillah, waaye xam-xam bañ na ne ma sàkku ma rek te Yàlla tax. Kon nga déggee ci ne tey ndaw ñi tey dañu war a jàng ba pare jëfee ko, jëriñ àddina bi, conscientiser nit ñi, delloo si leen. Mais tey ndaw ñi seen njàng mooy gannaaw bu ñu jàngee ba xam xam-xam mooy jàng xuloo, tontuwante, werante. Li ci gën a bari daanaka loolu tey moo tax ñuy jàng. Te waaja waxoon ne na maa ngi doon jàngi wuti xam-xam te Yàlla taxut, waaye xam-xam moo bañ na ma wut ma rek te Yàlla tax. Ndax xam-xam bu dee jëmm la wala melokaan, Yàllaa ko moom, te dafay jeex. Yow da ngay jeex, dafay jógee, da nga fiy jógee, waaye Yàlla moom du jeex. Kon wutal Yàlla rek. Muy wax ju rafet. Cheikh Ibrahim nag ñun tënki nañu ci al ilmu ilmaani, xam-xam ñaar la. Dafa am ilmu majaazi wa ilmu xaqiqi. Xam-xamu majaaz mooy xam-xamu temporel bi nga xam ne ñun tey ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ki jàng tubaab ak jàng nasaraan ak ki jàng anglais ak lu mën a doon, xam ak li ñu jëfandikoo ci àddina bi, loolu moo tudd xam-xamu temporel. Mais spirituel nag buñ ko waxee mooy xam-xamu faydu, mooy xam-xamu suufiyanke yi nga xam ne dalee ko ci yenentu bi ci dox bu gaaw ñëw ba ci Cheikh Ahmada Tidiane, ki leen ñetteel muy Cheikh Ibrahim. Ñoom ñoo indi xam-xam bi ñuy tuddee xelmu xaqiqi. Boobu nag Cheikh Ibrahim moo ciy sëriñ gannaaw yenentu bi ak Cheikh Tidiane. Gindi nañu gindi bu leer a leer a leer, xamal nañu Yàlla, xomat nañu, xàmmee nañ suñ borom, xàmmee nañ suñ morom, xàmmee nañ sëriñ, xàmmee nañ taalibe. Kon li des mooy jéem a jëfee li nga xam ne moom lañu Cheikh Ibrahima jàngal. Ala kulli xaal gën naa yaatu. Alquran wax nañu ne maa farat naa fil kitaab bi shay, téere bi Yàlla mu ne bàyyiwuma ci dara, léppaŋ ci. Kon ndaw ñi tey suñ bëggee tabax réew mu baax, Réew mu avancé, réew moo xam ne du dellu ginnaaw, réew mu mucc ci ayib wala àddina, liñ war a njëkk a yittewoo mooy xam-xam, savoir. Ndax xam-xam tey tubaab yi nga xam ne ñoom dañoo raw, rawewuñu dara lu dul ci xam-xam. Ndax ñun africain liñ gën a favoriser mooy alqalbu, xol. Mais tubaab moom lim gën a favoriser ci dundam mooy alxaqlu, mooy xel. Ñun ñoo gën a mën a bëgg, waaye suñ dund gi yépp dañ ko teg ci bëgg rek, waaye xam bi dafa néew. Bari na ku nekk ci mbir, wala bëgg na ko lool, waaye boo ko tàllalee micro laaj ko lii nga nekk lan la, mënulu ko expliquer clairement. Tubaab bi nag ñoom dañ gis ne xel moo ëpp doole xol, wala nga xam ne xel munta dem sans xol, wala xol it munta dem sans xel. Moo tax ñoom li ñu gën a favoriser mooy dañuy jëfandikoo seen xel. Foo leen fekk ñi ngi wéet, foo leen fekk ñi ngi jéem a créer dara. Fexe nañ ba taxawal àddina bi tey ñoo ko téye seen loxo, di ko manipuler nu leen neexee. Te fu yaakaaruma ne dana gaaw a jóge ci seen loxo, ndax ni ñuy doxee ñun africain yi ak ñoom ni ñuy doxee dëgg-dëgg bokkul. Ndax ñoom dañoo fexe ba xam li xew, fexe ba xam ne àddina bi gannaaw xam-xam li ñuy tuddee xaalis, ñu xam yoon wuñ koy wuutee ba fexe am ci lu lëw. Tey mboolem xaalis àddina bi tey mu ngi seen loxo. Xel moomu it donte ëpp ñu xel, waaye boo xoolee ci fee yi ñu ëpp xel. Ndax xel mi lu mu néew néew boo ko exécuté, jëfandikoo ko rek, dafay indi résultat. Waaye xel mi lu mu rëy rëy, nga mën a wax wax ñu yéeme, nga xam ne te africain yi wax rek lañ jàng, daanaka du am solo. Moo tax tey ak a baax xool ñu delluwaat ci njàngale Cheikh Ibrahim mi nga xam ne tey dafa ñëw ci 1900, génn àddina 1975, dund 75 at, doon kaw kaw bu dëkk ca àll ba, doon bay di dundee, di jàng, di jàngale, dem tey ba bokk ci, mën ngaa wax ne ñetti nit yi gën a siiw ci àddina bi, yi gën a influence ci àddina bi ci wàllu xam-xam, xam li xew, ci wàllu xam li ñëw ëllëg ak àddina bi ni muy doxee. Ñi moo wax benn ne ñaar tuddoo Cheikh Ibrahim, wala nga wax ne sax la it gaa ya defoon mooy ñi nga xam ne gëmuñu yonent bi, alxaalidoona mi, mais mooy li ñuy wax les immortels, 100 nit yi gën a influence ci àddina bi. Bi ñuy tànn yonent Yàlla Muhammad lañ tànn mu ne ci boppam, te ñi ko doon tànn duñu ay jullit, avec honnêteté lañ ko doon tànnee. Cheikh Ibrahim yi noonu la meloon ci àddina, ndax tey lu ne taxawal na ko ci àddina, bokk ci mustasaar, mooy membre yi gën a mag ci rabita yi nga xam ne mooy OCI yi ci àddina bi, gën naa yaatu. Ba dem tey Màkka, ba ñu bëggee toj Kaaba gi, ñëpp noppi, Cheikh Ibrahim moo ne sabilu salaam fi ibqaayil maqam, yoonu jàmm moo ñu bàyyi Kaaba gi fi mu nekk, ndax fi mu toog fa la suuf si coïncide, suñ ko laalee àddina bi dana def tremblement de terre, àddina bi suuf si dana màbb, ñu bàyyi ko. Ak yeneen yoo xam ne buur yi nga xam ne duñ ay jullit, Cheikh Ibrahima toog na ak ñoom, mu influencé leen lool, yéem leen lool ngir ñu ci xam-xamam. Ba tey mu taxaw Ansaaru Diin bi nga xam ne tey xam-xam boobu nga xam ne Cheikh Ibrahima taxawal na ko muy Ansaaru Diin, fexe ba jullit ñi ëpp ci àddina bi, waaye yemuñ ci ëpp, ñu nekk ñu bennoo, yemuñ ci bennoo, ñu nekk ñu xamante, bëggante, nga xam ne tey fi ñuy dogalee jullit ñi ñoo fa waroon a ëpp, nga xam ne bu dee wate la, ñoom ñoo koy gañe jiite ko tey. Tey Sénégal jullit ñi ñoo ko waroon a jiite. Cheikh Ibrahima war nañu yoon yi muy doxalinu Ansaaru Diin. Àddina bi tey li ñuy wax les frères musulmans, ixwaanul muslimin, nga xam ne Égypte la gën a bëree. Tey Cheikh Ibrahima méthode boobu la jëloon, nga xam ne tey àddina bi bu ñu doon xëccoo dara, jullit ñi tey ñooy ne ci boppam. Waaye tey jullit ñi bëri nañ lool ci papier, sur le papier, waaye boo xoolee doxalin wi ak dogalin bi ak ni ñuy tëralee, ñoom ñoo ci gën a néewle. Kon doxin bi baaxul, dafa mel ni dégguñu Ansaaru Diin. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, jafandu leen ci buumu Yàlla gi te bu leen tàqali ko. Aaya jooj la Cheikh Ibrahima fondé Ansaaru Diin, nga xam ne àddina bi tey jullit ñi ñoo ko waroon a téye seeni loxo di ko manipuler, ñoo waroon nekk ca bopp ba, waaye tey ñoo jël ndaare. Moo tax li xew-xew tey.
Incha Allah, bu duggee ci deuxième émission bi, muy tombu ñaareelu laaj bi, dañu wax avenir u ndaw, lan la ci Cheikh Ibrahim wax. Cité na ko, indi ko ci téere bu siiw boobu, riche lool, ñu xam ne ñépp ko war a jàng, muy Jawaahiru Rasaa'il. Bàyyi mu ne fa inna mustaqbala kulli watanin innama yatawaqqafu ala shababi. Buñ duggee ci deuxième tomb bi, incha Allah, dañ ko gën a leeral. Asalaamaaleykum. Wàccee na saafara boo xam ne moo koy saafara. Xadis bi wax naa la ko. Ala kulli xaal, tey solution bi mooy ñu déglu ñi nga xam ne ñoo jàng xam-xamu médecine te ñu ngi ci gàtt. Waaye nag ñoom it nañ nangu am honnêteté intellectuelle, xam ne faj ñaar la: faj boo xam ne danga koo jàng, muy docteur yi, ak faj bi nga xam ne ñaan lay doon. Ndax faj faj la rek. Nit dana feebar, nga ñaanal ko mu wér, waaye ak i feebaram. Nit dana feebar, nga faj ko ci garabi tubaab yi mu wér, waaye lii kiy faj mu wér mooy Yàlla. Waaye nag ci xereñam mu jaaree ko ci loxoom, ci loxo doomu aadama. Am nañu tuddee docteur, nañ leen déglu. Waaye nag nañ déglu it ñi nga xam ne boroom alquran lañ, boroomi ñaan lañ. Mbas bu mosaan am, am na lenn ci ay aaya ak seeni ñaan yu ñu daan jëfandikoo. Buñ ko dàq, nañ ko jël. Ñaan yépp nag, bi ci gën mooy alquranu karim ak ñaan yoo xam ne sunna la, bay ko ci yenentu bi. Mag ñi seen góorgóorlu ci Yàlla ba am na ñaan yoo xam ne képp ku ko mos a koo xam ba ñaan ko, Yàlla mën na laa musal ci feebar bi. Danga ma laaj ne ma ban la ci, ma ne la bokk na ci ñaan gi nga xam ne 1958 wala 59, Alaaji Moustapha Gueye Oustaz moo ko nettali. Mu ne li mel nii amoon na, muy mbas. Ñu def délégation ñëw ci Cheikh Ibrahim. Bàyyi ne wax leen lii may wax: ilayka ya Rasulullah ashku nawaiba min ad-dahri la yaqwa biha mutaxamilu, fa inni la arju innaha bika tanjali, fa innaka lii husnun wa jaahu wa muaqalu. Loolu Cheikh Ibrahim moo ko wax. Gaa yi wax ko ñetti yoon. Mu ne jóg leen dem, yéen nan dana leen saafara incha Allah ci mbas mi. Moustapha Gueye borom xam-xam la, marja la, référence la. Nettali na ko, boo demee ci internet bi da nga fekk wax jooju ma lay wax. Su boobaa feebar bi loolu lañ ci mën a wax. Am na yeneen yu sensible yoo xam ne Yàlla am na lu ñu ci xamal, mais suñ duggee ci détails yi ak tey fi technologie tollu tey, information yi fi mu mën a dem, dañuy foog ne dangaa wax pour nangam, moo tax wax tey yombut. Waaye liñ mën a wax daal mooy nañ déglu ñi nga xam ne ñoo ko jàng, nañ déglu ki nga xam ne it moom lay la jiital ci bopp réew mi, waaye ñoom it nañ déglu ñi nga xam ne ñoom lay la jiital ci diina ji. Nañ ubbi jàkka yi, ñu dem di julli, di nodd. Nañ ubbi jàkka yi, organiser ko par ay 10 personnes wala cinq personnes, ñoo xam ni ñu ko mën a defee, nit ñi di julli, jàng alquran, ñi am seeni kurus di tudd Yàlla, ñaani Yàlla feebar bi jógee fi. Xam ne ñaara ko fi jële, docteur bi ak sëriñ bi. Waaye bu ñu docteur bi rek moo ci am pexe, te Yàlla ay soldaaram bëri, Yàlla xam-xamam yaatu, waa ba wax ne wa yaxluqu maa la taalamuun, bal kazzabu bi maa lam yuhiitu bi ilman wa axaata bi ma ladayhim wa axsa. Ñetti maa yii li ci Yàlla dëxëñ kenn xamul ko. Kon nañ delluwaat ci alquran, nañ delluwaat ci jàkka yi, nañ bàyyi nit ñi ñu julli di ñaan, ñu organiser ko, daara yi di jàng alquran, ñu ñëpp ñu delluwaat ci Yàlla, wax baat bi moo astaghfirullah, mooy Yàlla maa ngi tuub, maa ngi jéggalu. Istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara, jéggalu leen seen borom, ndax Yàlla mooy xafaar, mooy jéggalaakoon. Baatu istixfaar li mu ñëw ci alquran kenn xamul nu mu toll. Wa tuubu ilallahi jamian. Fi may jeexale mooy ñëpp nañ tuub, delluwaat ci Yàlla. Ayyuhal muminuun, alquran mu ne xëy yéen ñi gëm, laalakum tuflihun, bu ngeen ko defee rek da ngeen taxe. Laalakum joo dégg ci alquran rek mooy loolu am na ba pare. Kon loolu mooy solution bi. Mag ñi li mosaan am, dañuy jàng alquran, def ñaan, def ay sarax, ba pare delluwaat ci Yàlla, te Yàlla ñun ñoo mën a tooñ, tooñ nañ la, yaay ki mën a baale.
Yaa tudde sa bopp Rahmaan, yaa tudde sa bopp Rahim. Ci sa Rahmaan ak ci sa Rahim, tur yu yaatu yooyu, yenn nga ñu ci xool ba jéggal ñu. Ñun matuñ, yow yaay ki mat. Ñun xamuñ, yaay ki xam. Ñun dañoo lott, yow yaay ki man lépp. Yaay Qaadir, yaay Qadir, yaay Jabbaar, yaay Mutakabir, yaay Aziz, yaay Karim, yaay Azim, yaay Majid. Yow Yàlla, ñu ngi lay xoo ci tur yu toll tedd yu màgg yooyu. Yal na nga jeexal feebar bi ci àddina bi, rawatina Sénégal, ndax Baye Niass wax na mu ne xay feeg yaa ngi koy dégg muccu ci. Kon yan Yàlla musal ci bépp nit laay wax. Nu mu gën a gaawee nit ñi delluwaat ci seeni liggéey, jàngo yu ubbi, àddina bi mën a dox, Sénégal mën a nekk ci jàmm. Ñu ngi jéggalu di ñaan Yàlla weeru koor bu tedd yu màgg wii nga xam ne ci la Alquran wàcc, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu taysiir, defal ñu najaa, defal ñu mucc, jubal ndaw yi teg la ci yoonu siraatal mustaqim, yàggal fi mag ñi, xaaral ñu suñu sëriñ, xaaral ñu président beeg réew mi, ñu ñëpp ñu nekk ci jàmm, di yëkkatee ndoor di tega ndoor. Lépp lu ñu ragal Yàlla soril ñu ko, lépp lu ñu yaakaar bëgg ko Yàlla yombalal ñu ko. Nga xam ne fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, loolu Yàlla moo ko wax ci Alquran. Bàyyi mu ne wa kullu usrin ba'du yusraani, bépp benn jafe-jafe bu nekk, bàyyi mu ne ñaari yomb-yomb lay jur. Gis nga ni mu déggee Alquran, mu ngi ko wax ci Ruuhul Adab. Mbokk yi, gën naa yaatu. Ñu ngi nuyu waa Ansaru Din bu Pikine, jaaree nuyoo bi Rais Mouhamadou Mbeng, mu ngi góorgóorlu bu baax, nañ ko dimbali ci liggéey bi mu gën a am facilité. Ñi jàppoo ak taaruf, xamante foog mu am, taawun doog a am, muy dimbalante ba pare, taaluf mooy miinante doog a am. Suy ñett yi amee nañ am lu ñu wax an natijatu, mooy résultat. Yan Yàlla may résultat, yàggal fi xalifa bi ak mboolem ay rakkam.
Amiin.
Imam Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé ak mboolem ay rakkam.
Amiin.
Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak tawfiix. Ñu ngi tàggu ak yéen, liñ bëggoon wax gën naa yaatu, waaye loolu la ñu Yàlla jot a xamal. Ñu ngi rafetlu seen initiative bi ngeen jël, di xam ne di wax ne lépp lu ñu rafet ci Yàlla la, moom mi mat. Lépp lu ci yàqu, lu ci njuumte, ci jàmbu xeeb bi di jéem, muy Ibrahim Sow seen mbokk rek moo ko taxati wax, waaye du bëgg a wax. Wa ma zalika ala bi aziz, wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen baal ñu àq.